Sëriñ Tuubaa nee na lu bon jigul kenn, waaye day def ne ku nekk ci lu bon ba lu bon xam ne yaa ngi ci moom, da lay def tegg dem seeti moroomam. Su ko defee diggante boobi muy seeti ay moroomam, soo rombee kookuy def lu bon dangay wax ne kii dey lu bon li muy def jig na ko. Waaye saa su lu bon gisee ay moroomam ba ànd ak ñoom andi leen ci diggante su gàtt, kooki ku ko gis day xam ne lu bon jigul kenn. Wa umli lahumu inna kaydin matinun sanastadrijihum min haysu la ya'lamun. Daa bëgg xamal ne ñàkk gis ay door ci lu baaxul ci ay wax wala ay jëf lu tegtale ne lu baax la wala sunu borom subhaanahu wa taala ànd na ci ak yow. Naka noonu ñàkk gis ay njariñ ci lu baax du tegtale ne baaxul wala sunu borom ànd ca. Kon li war jaam bi mooy mu gëm Yàlla subhaanahu wa taala bu wóor, lépp lu mu ko tere mu xam ne lu koy lor la, lu baaxul ci moom la. Lépp lu mu ko digal mu xam ne lu koy jariñ la, lu baax ci moom la, donte gisul njariñ li. Wallahu a'lam.